Bismillah iksiniz ak daara yàllaaw salfi baqa abi li fiika yàllaaw. Bismillah ikfini ak daara yàllaaw salfi baqa abi li fiika yàllaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi sabri. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha moom sëriñ Massamba Mbàkke, di soppeeb sëñ Mbàkke moom am soxna Loo Jóob Taïf. Tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëñ Tuubaa saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Di roy Cheikh Abdou Lahad ci ak dëgg, di encouragé sëriñ Mamor bu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke. Naal yi fi waajuram yi naalaloon lislaam nekkoon ci ba jóge fi mu wuutu ko ci, Yàlla na ko mottali ba mu jeex tàkk, mu naali naalam di àggale ba abadan, amin. Gannaaw ba ñu diir siwaatee nag ci hinda sikri salihina tansilu rahma, dañoo amaat yéene dellusiwaat ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne moom lañ jagleel jëmm ji nga xam ne ci lañ jéem a nekk di xeñtu ay mbiram, di ko jéem a tasaare. Lott ci lool nag tey ñaan ndimbalal Yàlla, ndax ndimbalal Yàlla rek ñu ci mën a génne. Te ni ma ko mën a misaale, mi ngi mel ne rek nga yor sa as kook su ndaw a ndaw a ndaw a ndaw bi gën a tuuti, taxaw ci digg géej ne dama koy jéem a rot. Na nga cay lotte ak la ngay tànk nga xam ne Yàlla képp mooy xam ne nangam manqué na ci géej gi. Noonee nu ko raw lañ gën a lotte ci jëmm ji nga xam ne ñoom ci lañ fas yéene am ab taxaw seetlu, di ci jéem a góorgóorlu rek, ngir Alxuraan moo wax ne kat wa sàkkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Te comme nag Yàlla moo wax loolu, te fàttaliku gaa yu baax yi dana tax nga dajeeg yërmande Yàlla. Yéene jooju rek laa am ci, moo tax may jéem ci lii, waaye lott naa ci lool di ci jéem a xam dara. Waaye nag daf ne loo jéem rek Yàlla mën na la cee dimbali, te yéene lañ ci am. Te ci wet googu comme ci lañ fare it, doonte xam-xam bi nekku fi it, yéene jaa ngi fi ak ndimbalal Yàlla. Te yéene moom boo ko amee, bu dajeeg ndimbalal Yàlla, Yàlla mën naa dogal mën nga ciy génn. Jëmm ji nag mooy Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso nag dama leen a waxoon ca waxtaan wu njëkk wa ne leen mooy ki nga xam ne moo sëñ Touba ñoo bokk lépp. Doomi nijaay sëñ bi la, di doomi bàjjanam, sëñ bi di doomi nijaayam, di doomi bàjjanam. Ñu bokk seen ñaaru askan, wet koo ca mën a jëm rek ñu daje ci ñoom ñaar. Sëriñ Mbàkke Buso moomu nag mi ngi ganee jamono ci atum 1864, am ñu wax 60. Mu ganee jamono ci dëkk bee ñuy wax Xobe, nekk ca fa nga xam ne mooy Jolof, ci diggante ñaari waajuram yooyu nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Buso bi mi nga xam ne moo waxoon ñaan Yàlla ne ko: maa ngi lay ñaan doom ju ma am na doon waliyu, doom ju ma am bu narta doon waliyu bu mu juddu. Yi ñaan nga yeex a nangu lool, waaye ba ñaan nga nangoo xam nañ na lam waxoon am na. Ndax kuñ ne yoway waajuru sëñ Mbàkke Buso mii ak dayo bii mu am, kuñ ne yaay waajuru sëriñ Masamba Faati mii, waaye kuñ ne yoway waajuru sëriñ Seexu Buso mii, waaye kuñ ne yoway waajuru soxna Awa Buso mi jur Seex Mamadu Faadal, kuñ ne yoway waajuru soxna Aminta mi jur sëñ Abdul Xaadir, kuñ ne yoway waajuru soxna Yaasin mi jur sëñ Xaasim Mbàkke, ñaan googu moom ñëpp xam nañ ne nangu na. Bi Yàlla dogalee nag mu gën a jamono, waxoon nañ leen ci njëlbeen ngeen la fi sëñ bi jaar la jaar, ñoo bokk lépp. Te sëñ bi dem na ba wax ne Bu du woon man di yow. Kon ñun ñaar benn lañ, ah du nu ñaar. Loola feeñ na ci seenug juddu, feeñ ci seenum njàng. Ndax sëñ Touba de bu leen fàtte ne sëriñ Mamor moom soxna Jaara Buso mooy magam, waaye sëñ Mbàkke Buso mi it bu leen fàtte ne sëñ Seexu Buso mooy magam. Te ñoom ñaar de dañ leen a présenté ci àddina te ñëwaguñ ci, te ka leen présenté góor Yàlla la, muy Seexu Omar Fuuti Taal. Da doon góor Yàlla koo xam ne si àgg na ci maktaba foo xamee ne nii dab ko ca yombul. Mu toogoon nag gis dëkk bii nga xam ne mooy Touba, te dégg ngeen Touba addis yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi Touba liman wajada fi safihatihi istixfaaran kasiran, ak Touba liman baata xajjan wa asbaha asiyan rajulun masturun sil hiyaal. Mu nekk ay addis yoo xam ne bari na lool, waaye dox ba dégg ko ci rajo Sénégal yii daanaka mën naa ne man mosuma koo dégg, te dégguma ko ne ma dégg na ko lu dul nga jàng ko. Te la leen ca déranger xëy na ba du ñu siiwal addis yooyu, Touba baatu Touba bi moo tax nga xam ne yonent bi dafa waxoon ne Touba googu ki koy moom mooy ki nga xam ne day bari ay istixfaar. Touba liman wajada fi istixfaarihi istixfaaran kasiran. Touba googu ki ko moom day bari ay istixfaar. Ñëpp xam ne sëñ Touba istixfaar da koo def ba bind ci ay xasida, xasida astaxfirullah ñëpp gis nañ ko. Kon kooku moo yaaya Touba. Te ba nga xamee ne yonent bi wax na loolu, am na ñu bari ñoo xam ne si ña nga toog kenn tàllul sa loxo, sëñ Touba jóg tàllal loxoom. Nga xam ne wax na ne Touba liman baata xajjan, Touba googu ki koy moom ëllëg day bari lu muy aji Makka, day bari lu muy aji Makka, ay bëccëgam ak ay ngoonam yépp suñ borom la koy jox, te ku bari sutura lay doon. Te loolu lépp gis nañ ci sëñ Touba. Barab boobu nag nga xam ne nit mosu faa def lu naqari Yàlla, nit mosu koo moom, xare mosu faa tàkk. Cheikh Omar Fouti Tall dafa doon def lu mel ne listixaar ba Yàlla wan ko barab bi nag, mu ne barab bii man maa ko yaayoo, maa ko sàkkoo moom. Waaye ba mu ko def waxee ñu feeñu ko ne ko barab bi ki ko moom mi ngi Bàkkata. Ndeysaan mu defee na xam naa Màkka la, mu daal di dem Màkka, dox di yéeg ak a wàcc ba dem Màkka, àgg defaat listixaar, ñu ne ko waxuñu la Bàkkate gi ga ca Sénégal lañ wax, ndekete mooy Mbàkke Bawal. Mu dellusiwaat bi mu dikkaatee Fuuta defaat lam defoon, gaaya sonal ko ba mu xar garab ga dugg ca, digalaat garab ga tëju. Xam nga ne góor Yàlla foofu la mën a yem. Peru kurus ga ku mosaan toog da ngay dégg ni mu koy tacc taccale te garab gi tëju na. Keroog bi muy ñëw Mbàkke Bawol wax nañ ne fii bàq ya nekk fi la jaare ñëw Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee ci kër taalibe ràbbam la dal ñeeño ba julli tisbaar jot, ñu daal di nodd ci jàkkay mbusoo bi jooju. Ba mu demee ci jàkkay mbusoo bi jooju nag daje fa ak sëñ Maam Mor Anta Sali ak sëñ mbusoo bi mii, daan ne waaw kay ñaari góor Yàlla ya ma doon wër a ngi nii. Daa di nuyoog ñoom, daa di ànd ak ñoom dem ca barab ba. Bin demee mu daal di digal ki nga xam ne mooy sëriñ Maam Mor Anta Sali ne ko jógal dox juróom-ñaari jéego te dikk fekkaat ma fii. Sëriñ Maam Mor Anta Sali jóg dox juróom-ñaari jéego dikkaat, mu dikk ne ko yow day taawlu nga ba tegaat ca keneen, te booba mooy sëñ Modou Anta ak mu ne ko taawla nga te tegaat ca keneen, booba mooy sëñ Modou Anta mi bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay, ak sëñ Maam Mor Jaara mii nga xam ne moo bokk ak sëñ Touba lépp. Mu ne ko waaye nag ren jii de sa soxna sii mooy indi borom jamono, booba sëñ Touba ñëwagul, te kooku de ku mu fi fekk da nga topp ci gannaawam. Daal di wax sëñ Bousso bi ne ko jugal dox juróom-ñaari jéego ñëwaat. Sëñ Bousso bi jóg dox juróom-ñaari jéego, mu dikk ne ko yow day tawloo goo ren ngay tawloo, waaye boo taawloo dama bëgg nga tudde ma ko. Moom la ñuy wax Cheikh Omar moomu, muy sëñ Cheikhu Bousso mii bokk ak sëñ Mbàkke Bousso ndey ak baay. Mu ne ko waaye keneen dana ca topp nag koo xam ne moom it bu dikkee day indaale garaate borom jamono, waaye dafay fekk borom jamono, te ñoom ñaar bu ndikkee ñooy ànd, bu ñëwee kii teye sareex bi, kii teye xaqiiqa bi. Kooku mooy sëñ Mbàkke Bousso mii nga xam ne kon nee naa la mook Sëriñ Touba ñoom ñoo bokk lépp. Bokk gi lépp mooy sëñ Touba, sëñ Mor Anta Sali mi ko jur moo ko jël teg ko ci loxol nijaayam ji di sëñ Bousso bi, mu dalal ko Alxuraan, door koo jël nag door ko yóbbuwaat ci nijaayi boppam moom sëñ Bousso bi, muy Tafsir Mbàkke Ndumbe mi bokk ak soxna Asta Walo ndey ak baay, mu jàngal ko ba àgg ci la tajji dan na ci fukkeelu isib ak ñeent ci njëlbeen gi, foofu la toll. Te Tafsir Mbàkke Ndumbe daf daan naweti fi nga xamee ne mooy Jolof, bu noor jotee mu ñëw noor si Mbàkke Bawal, te fu mu masaan dem day ànd ak sëñ bi.
Ci diggante boobu nag bi nga xamee ne Yàlla dogal na wàcc na liggéey, Yàlla dogal nag sëñ Mbusoobe door a jëlaat sëñ Touba nag yóbbu ko fa nga xam ne mooy Saalum ca xeexu Mabba ba. Ba mu demee ca Poroxaan mu boole koog waajuram mu continuer di jàng foofee. Lii it dafa gaar kii nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Buso mii, ndax sëñ Buso bi mu ko jàngalee ba noppi daf ko yëkkati jox ko ki ñuy wax Mamar Soxna mi nga xamante ne si moo nekkoon moom it Saalum doon ab jàngalekat bu mag. Mu koy jàngal ba toll ci suuratu Taaha. Sëriñ Tuubaa jóge Bawal daal di dikk fi nga xamante ni si mooy daaray sëñ Mamar Soxna joojee, doon fa seet sëñ Mbàkke ba gisanteeg moom jàll si Naawel. Bi mu ñëwee ba Naawel nag mu def fa 3 fan ak nijaayam, ba Yàlla dogal mu tàgg ko ne ko damaa bëgg a dem fi nga xamante ni si de mooy Poroxaan. Mu jox ko ndigal mu daal di jóg dem Poroxaan moom Seexul Xadim. Ba mu demee Poroxaan ba siyaare soxna si ba noppi la dellusiwaat Naawel. Bi mu dikkee nag daal di tàggu nijaayam, fekk nijaayam am na kësu bu nekk ci moom boo xam ne si xam na li nekk ci sëriñ bi, xam na li nga xamante ne si moo nekk ci sëriñ bi, waaye nag mënu ko koo wax. Comme mënu ko koo wax nag, te loolu la sëñ bi bind naan yaaral xafaaya bi aynil xalbi saahiratan, am na ci yooyu da nga koy gis muy doon loo xam ne si ci say bët nga koy gis mu nekk ci sab xol, waaye doo ko mën a wax. Tax nag mu ne ko kon day dama bëgg nga ñëw bala ngaa dellu nga dem fële nga xam ne mooy kër sëriñ Maxtaar Pend Si, boo demee nga tàggu ko door a dem nag dellu Bawal. Sëriñ Tuubaa daal di dem ci sëñ Maxtaar Penda. Ba mu demee ba nuyoog moom, lam ko jëkk a wax mooy yow day yaay doon sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf sii. Mu ne ko it yaay ramu xarnu bi, ne ko gis naa la ngay bëgg a dem Màkka, waaye am ngay gàllankoor, waaye toogal fii ci Mbàkke. Gis naa la ngay bëgg a nuroog suuf yi comme Uwaysul Xaraani, waaye toogal fii fi Mbàkke. Gis naa la it ngay nuroog bii daani mel na kuy bëgg a dem gànnaar, waaye toogal fii fi Mbàkke. Gis naa la ngay nëbb, ngay dem bay nëbbu sa mbóot yi ngir bañ a feeñ, waaye toogal fii nga xettali njaboot gi. Ci la ko waxee ne ko xut bu samaan nga, yaay xut bu samaan, yaay ramu xarnu bi, ñi nga xam ne ñooy waa xarnu bi, fonkal sëñ Mbàkke te fonk Cerno. Daal di koy wax loolu ne ko fonkal sëñ Mbàkke te fonk Cerno. Kon sëñ Mbàkke Buso la ko jëkk a tudd. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na nag mu jóge foofa dellusiwaat Naawel, nettali ko nijaayam sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbusoobe. Sëñ Mbusoobe daal di bég lool ca nettali ga, daal di ne ko man de jox naa la sama bopp, ndax am na ci lool moom xam na ko waaye mënu ko koo wax ndax ak jege. Waaye mu daal di koy wax loola. Wax nañ ne ca la ko sëñ bi toxalaale indi ko fii nga xam ne mooy Mbàkke Xewar, muy fii nga xamee ne moom mooy Mbusoobe gi nga xam ne moo nekk ci Mbàkke. Waaye mu ne ko jébbalaale naa la kii nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke, muy sëñ Mbàkke bu sa mbokkam moomu. Loola tax ba sëñ ba jógee dellu ca daaray sëriñ Mamar Soxna ja, ba mu ca delloo laajte sëñ Mbàkke Buso. Ba mu ko laajtee nag sëñ ba xamal ko ne ko dafa ne ci daara ji, ndax jàppoon ne day jël sëñ Mbàkke Buso jël ko andi ko yóbbaale ko. Mu ne ko kon ana ëllëwa jëm doon jànge? Mu ne ko mi ngi fi. Mu ne indil leen ma ko. Ñu daal di dem andil ko ëllëwa ji nga xamante ne si moom la doon jànge, mu bindal ko ci wala tamm dunna ba aaya ba jeex takk. Ba mu ko ci bindee ba aaya ba jeex, ñu jëlaat ëllëwa ja denc ba sëñ Mbàkke Buso génn, ñu jox ko ko. Biñ ko ko joxee mu jàng ko, daal ne ana sëñ bi, ñu ne ko dem na, mu daal di jàng, daal di topp sëñ bi, fekk sëñ bi moom it dem na ba fi barab mu toog fa di ko xaar. Bi mu fa toogee di ko xaar ba sëñ Mbàkke ne jalañ, mu ne ko waaw kay, yow nii nag yoway sama àndandoo, te maa ngi lay xamal ne la fi yow laa doon xaar fii, te lii ne ci man kat bu nekkul woon ci man nekk ci yow. Kon loola mu ko wax, gis nañ ne ci biir doxin wi nga xam ne séq nañ ko ñoom ñaar diir bi liñ fiy nekk, ba sëñ bi dem ci géej gi, ba sëñ bi nekk fi, ba Yàlla dogal mu dem ci géej gi ba dellu siyaat, ba jógee fi ba ñëw Dem gànnaar, jóge fi ba ñëw ci yéen Jolof, ba del si ñëw njëriñ, ba def fa 15 at ba génn àddina. Gannaawam sëñ Mbàkke Buso fa mu tegoon tànkam mosu ko faa tegg, ba li dox ci yoon wi lépp te maroon na andim lëj te tubaab bi waajaloon ko bëgg koo tas ci gannaaw sëñ bi ngir moom ko jéemalee sottiwul. Sëñ Mbàkke Buso moo ko defar lépp, moo ko taxawalal jumaa yi, moo koy bindal autorisation yi, mooy dox digganteem ak ñi nga xam ne dañuy not taalibe yi, muy buur yi àddina yi nga xam ne nit ñi ragaluñ leen woon, tasaare nañ njaboot gi, rey nañ buur yi fi nekkoon yépp, ba di waajal sëñ bi lañ daan daj lépp. Sëñ Mbàkke Buso moo daan def intervention, ñeme woon responsabilité lool, nga xam ne mësta jóg benn saa di def loo xam ne fii ci tey boppam la koy teg. Lépp luy tax sëñ bi am ndam rek mi ngi ci. Moo tax sëñ bi daan ko wax naan ko xalil yi anis yi, ne ko nag yow sama xarit nga ak sama àndandoo, xalil yi anis yi, sëñ Tuubaa wax na ko ko ba tey. Moo tax bi nga xamee ne ma nga continuer ànd ak sëñ bi, xam ngeen ne jaar na ci daara yi sëñ Maam Mor Anta Sali. Sëñ Mbàkke Buso bokkoon na ci ur bi nekkoon Pataar. Sëñ Mbàkke Buso demoon na ci ur bi nekkoon Mbàkke Kajoor. Sëñ Mbàkke Buso bi ñuy taxawal yoonu murit moo doon juróom-ñetteel bi. Waaye sëñ Mbàkke Buso bi ñuy sañc Mbàkke Bawal ma nga ca ur boobu. Sëñ Mbàkke Buso bi ñuy sañc Daru Salaam ma nga ca. Sëñ Mbàkke Buso bi sëñ bi sañc Tuubaa ma nga ca. Waaye bi muy sañc Ndaam la ko toxal nag, dikk nag ne ko kaay Ndaam gii, ndax sëñ Abdourahman Lo mii nga xam ne Yàlla ma waxoon ne ma malakanil qur'aana tamlikan yadum bi annani xilun wahibun wa xadim, nga xam ne moo wuutu sëñ Maam Mor Anta Sali ca daara ja te jaar ci loxoy sëñ Touba ak lam doon am am garaat la muy rëy rëy lépp mu jaaye ko jënde ko ak taalibe moom sëñ Abdourahman Lo, mu dële ko Ndaam gee. Gannaaw ba mu làqee ngir moom ca daara ja, dafa daal di toxal sëñ Mbàkke Buso moom mu ñëw ne ko ñëwal Ndaam gii, bu ngeen dikkee nga defi atte lislaam ji ak it di fi jàngale xam-xam. Nga xam ne boo jàngee téere suñ borom bi ba làq ko, sëñ Mbàkke Buso mooy jëflanteeg yow ci xam-xam bi nga xam ne ci ngay mën a teg sa tànk ba mën a jaamu Yàlla. Noona la fa sëñ Mbàkke Buso nekk ci ndigalal sëñ Touba loolu. Waaye xam ngeen ne bi yoonu murit bi taxawee, buur bi nga xam ne moo fi nekkoon Lambaaj, ñu koy wax Teeñ Tanoor, dafa soxoroon lool ba jéggi dayoo, te booba miinuñu yoon wi mu bëgg koo tasaare. Nga xam ne booba sëñ Mbàkke Buso mii moo ca walanteeru, jël ab leetaram bind góornóor boobu wala teeñ boobu, xamal ko ne ko murit yi tooñuñu kenn, tegu ci siraatal mustaqima leen tax a jóg, gis kon ci àndal mu leen ci yóbbu, te ki ñu ànd ak ñoom xeexul xeexluwul. Kon nag na nga wàccandiku sa tooñ gi te xam ne tooñkat ku koy def ci alko dong ngay mujj. Muy leetar bu daw yaram boo xam ne si ba mu ca jotee moom teeñ boobu, lam doon def lépp da caa deltu gannaaw, murit yi door a am jàmm. Responsabilité boobu nag ñu ngi ko nuru kii nga xam ne mooy mbokkam mii nga xam ne doomi bàjjanam la, doomi nijaayam la, moom mii muy doomi bàjjanam di doomi nijaayam. Keroog ba muy bind xasida ak yaa jumlatan xat sallasu bi lalaalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naataxiina bi annani abdun illahi wa innani li mujaahidu, ba xasida ga jeex yam ci wax tubaab yi yépp. Gis nañ ne moog leetaru sëñ Mbàkke Buso bii mu doon bind teeñ tanoor moom yi, gis nañ ne loolu fit rek ko mën a may ak wakkirlu ci Yàlla ak gëm Yàlla ak topp Yàlla. Ba tax na loola gis nañ ne jafe-jafe yooyu dañ na ci. Fees dell ak xam-xam, xam-xam bu ne, xam-xam buy jariñe bu nekk, xam-xam bu nekk ci téere yi sëñ Mbàkke Buso jàng na ko, xam-xam bu nekk nag. Ndax sëñ Tuubaa dafa doon wax ne lii ci man day bokk ak man du ci maye dara, lii ci man day ma jur la du ci maye dara, lii ci may day man day ngay doon ab jarbaat ci man du ci maye dara. Mu xam ne kon sëñ bi am nay mbokk, am na lépp, waaye lam yor day mbirum suñ borom. Loola nag ku ca bëgg da ngay jaayante. Ba mu ñëwee nag dafa jaayante, jaayante ak xam-xam ba mu yor bépp, sëñ Tuubaa tibbal ko ca ba mu doyal sëkk. Ndax daana ko wax ne kat ku ci jaayante boo dee mbokk, ah danaa la dimbulee, boo ca jéemee ba fa nga man la ca des bokk na na ko dimbalee morom ja. Loolu feeñ na ci sëñ Mbàkke Buso, ndax ñi mu jàngal xam-xam bari na, ñi mu jàngal xam-xam bari na. Ku mel ne sëñ mu dem fóore jooju, kuñ na jaar na ci loxol sëñ Mbàkke Buso, ah kooku xam nga ne kuñ ne sëñ Abibu mii jaar na ci, kooku xam nga ne kenn mënatut a wax natt la sa xam-xam. Te xam-xam yi da koy jàngale ci njàngale mu leer, nga xam ne day des ci yow, des ci sa xol, ngay doon nit koo xam ne si nit ku am fulla, nit ku baax ngay doon. Kooku mooy Sëriñ Mbàkke Buso.
Gannaaw bi ko sëñ Touba dëlee fi nga xam ne mooy nag Daarul Xalimal Xabiir, nga xam ne gannaaw bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi 1902 boobu ci la sañ ci Ndaam Lazare boobu nga xam ne mooy ñaareelu dëkkam. Jamono bi sëñ bi demee ci géej gi nag, jafe-jafe yi fi yi leen fi daboon metti lool, ci la jóge foofu moom dem Tiwaawan, ci dëkk bu ñuy wax Serif waldatu Serif boobu, foofu la nekkoon. Kóllëre mag maam El Hadj Malick ba mu seeral ko seeram su rafet soosu, foofu la cosaanoo, ndax maam El Hadj Malick daana bind ay masala ñëw di ko ci laaj, mu di ko ci tekkil, mu xam ko bu baax, xam ko ci ragal Yàlla ak bareb xam-xamam. Ba fa la nekk ba Sëriñ Touba dellusi ci géej gi. Foofee la ab taawam juddoo, sëñ Modou Bousso. Foofee la sëñ Assane Bousso mi des Màkkatal Mukarram nekk, moom itamit foofu la juddoo. Bi sëñ bi dikkee nag ba mu siyaara ji ko la ko digal mu dem sanc Ndaam Lasar gee, bokkut ak yeneen dëkk yi nga xam ne sanc na ko, nga xam ne dëkk yooyu tur yi suñu tur yi lislaam la ko tudde, yoo xam ne si leen lu ne day delluwaat ci xam-xam. Kon sëñ Mbàkke Buso fi mu féete woon sëñ Touba bari na, ndax nee na ko woon bu dul man di yow. Autorisation yi nga xam ne moom daan dox diggam ak tubaab yi ci lépp lu mu bëgg te deewu ko ñaanal boppam, sëñ Mbàkke Buso lay doxale ci diggante bi. Bokk na ci autorisation jumaa ji, muy jumaay Touba ji. Dafa woowoon sëñ Mbàkke Buso ba mu ñëw, ne ko dama bëgg nag sama jumaa jooju buñ tolloo ci war koo natt, war koo xiblaal nag ma ko xiblaal. Sëñ Mbàkke Buso moom moo ko xiblaal, mi ngi ko xiblaal ci le 19 février 1931, 1933 wala 32, waaw 32, 1932 ci la ko xiblaal. Te booba sëñ Modou Moustapha moo ko woolu ji woon ndax ndigal sëñ Touba loolu, yónni safarum ba ñuy wax Ali Bey mu dem jëli ko. Ba muy ñëw doomam sëñ Modou Bousso la àndal. Bi ñëwee ba agsi fii kër gi nekk rek, nga xam ne jumaa ji ne kër la woon, sëñ Modou Moustapha dafa xeet di sàkket yi lépp, toog foofee di ko xaar. Bi oto bi ñëwee mu ànd ak moom, daa di ànd di dem ba fii nga xam ne fi la minbar bi nekk. Sëñ Mbàkke Buso natt ko, bañ àggee nag mu yëkkati loxoom, ñu xam ne kon fii la xibla bi nekk. Foofa sax sëñ Mbàkke Buso nee na Cheikh Modou Moustapha: waa ndax fii sëñ Touba njëkk natt jumaa ji gënul woon a jekk? Mu ne ko ah, man de damaa defe ne ilimaan day ne ci kanam, waaye ilimaan daal wërta ne ci gannaaw, te juma dëkk bu sëñ Touba nekk may julli di ko wan gannaaw daal, man looloo ma ci jaaxal. Mu ne ko yow nag mi xam li yaa waroon di jiite jumaa ji, te jumaa jooju jëkko jiitu ñu defoon ko ci jullikaayu xiit bi, mu jaar foofu kër sëñ Baara gi nekk wuti bara bu soxna May. Autorisation boobu nga xam ne sëñ Touba moo ko doon bind lu gouverneur général, sëñ Mbàkke Buso la woo mu bind ko. Bi mu ko bindee ba noppi, sëñ Touba signé ci suuf wax ne mbind mii de ki ma ko doon sant mu di ko def maa ko ko def loo, waaye man maa signé ci suuf ne man maa ko digal. Jumaa joojee Yàlla dogal na 10 weer lañ ci jote liggéey ak benn ci foofii jullikaay xiit bi nekk. Sëñ Mbàkke Buso moom moo ko xiblaal, moo ca def la ca mat a def lépp, xiblaal Jumaay Tuubaa ji moom it def ci li ci mat a def lépp. Waaye kon kooku nit la koo xam ne si dafa mel ne li sëñ Tuubaa doon wax naan wali xaada ahbaaban bihi usru nuska boobu mu ne wax naan Yàlla moo ma womatal samay soppee ngir ñu mën a wane samay manoore. Sëñ Mbàkke Buso mii damaa jàpp ne ci ñi ci jiitu la bokk, ndax koo waxtaane ci mag ñi danga naan kii li sëñ Tuubaa yoroon lépp ci moom la ko def. Kon sëñ Mbàkke Buso day mbër moo xam ne fu ko sëriñ Tuubaa teg kenn du ko dëkk, fu ko sëñ Tuubaa teg kenn du ko dëkk. Képp koo jàpp ne mbër la ak ku mën a doon ak lu nu mën a mel ak baax baax yu mën a am, boo tegee sëñ Mbàkke Buso du ko dëkk mukk, waxuma la ak nag jëmi sëñ Tuubaa ji, ndax loolu lépp da ko am ba pare joxe boppam sëñ Tuubaa, bëggatu ci benn cër nag bu dul cër bu taalibe. Ku xam sëñ Mbàkke Buso nag laa wax. Bi Yàlla dogalee nag loolu amit, mbooleem gannaaw sëñ Tuubaa moom la ko santoon ne ko na ñëw na ko taxawu. Te gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ ñëpp gisoon nañ réaction ya nga xam ne amoon na ci. Omar ibnul Xattaab rocci jeesi ji ne ku mu ne Muhammad faatu na ma rey la. Ñëpp tasaaroo, ñii gëlëm, ñii jaaxle, ndax yonente bi la woon, moom la wax yu bi daan dikkal ñëpp topp ko. Tey jóge na fi, gisatuñ yonente bi, tey ku nuy topp. Loola posé problème, waaye Yàlla indi solution. Wax Ababacar, Ababacar daal di wax na ko Omar, mu ne ko waaw, mu ne ko képp koo xam ne day da nga doon jaamu Yàlla képp, na nga xam ne Yàlla moom li ko doon jaamu Muhammad, Muhammad moom xat maata. Waaye képp koo xam ne da nga doon jaamu Yàlla day, Yàlla moom na nga xam ne hayyun laa yamut, du faatu ba mukk. Xel yi daal di delsi, ñi nga xam ne paralysé woon nañ wér, ñu daal di xam ne kon diine ji diine yi continuité la. Sëñ Mbàkke Buso nag foofee Ababacar Sadiq taxawoon, foofee la féetee sëñ Touba.
Ndax bi sëñ Touba di génn àddina kat lëndëmoon na këriis, jaxasoo woon nañ ba am na mag ñooñu dañoo waroon naroon dem ba xalaatoon ne dañuy teg seen jë génn dem ba fuñ faatoo ñu denc leen fa. Booba la sëñ Moussa Ka di wax ne boo mosaan toog njëriñ ba déggu nodd du la saf lu dul ab wunbal, ñëpp gëlëm, ñëpp jaxasoo. Sëñ Modou Moustapha nekk fi, sëñ Mbàkke Bousso moo réglé situation yu keroog bi ñu indee sëñ Touba ci 19 muy xisruna Muharram boobu mu tombeel muy bëccëg guddig àllarba googu ñu ko denc. Biñ demee ba di ko waajal moom moo ko jullee, moom moo ko jullee. Te la ko jiitu bi sëñ Daaru Asan Njaay wàccee liggéey moom la ko sëñ Touba santoon demal jullee ko. Bi sëñ Maam Moor Jaara wàccee liggéey moom la wax ne ko demal nga jullee ko. Waaye ñu baree bari bi ñu wàccee sëñ Jiiri waa daan sugu moom la wax ne ko demal jullee ko, moo jullee sëñ Touba. Biñ ko jullit bala gaaroon Omar am ñum gaar ci mbooloo mi, am ku jekki-jekki mel na lu yuuxu ñu bëgg a tàggale ko seen tàggale, sëñ Mbàkke ne ko taxaw leen, ba ñu sëñ Touba di yar bis bi taxoon mu di ñu yar, ñëpp daal ne tekk. Biñ demee bay waajal sëñ Touba di ko dencit, biñ demee ba nga xam ne ñi julli jot na, wallaahi lasim la nga xam ne sariya bi nekk ci moom amul dara ko ci mën a deltuloo gannaaw. Te gis nañ ne nit ñi danañ àgg ci xër ba bàyyi ndigal Yàlla di jëfe nit ndigalal doomu aadama. Waaye yar ba leen sëñ Touba yar moo tax ne leen bu leen bàyyi mukki ndigal Yàlla di ko jënde sama ndigal. Gis ngeen sàkket yi mu daan teppilu ak yu mel noonu ak di ko màndargaal ci bëgg gura, yooyu yëpp gis ngeen ko. Sëñ Mbàkke Bousso nag keroog da cee suyee rôle bu am importance, ndax bi ñu noddee rek la daan ne nañ ko fi bàyyi dem julli ji. Ñu ne tekk, mu ne ah moo ñu ci yarkat, moo ñu ci yar, moo ne lépp lu ngeen di def ba julli jot na ngeen ko bàyyi dem julli ji. Bañ julli jee ba ñëw nag lañ ko daal di jël nag jébbal ko boromam, te moo ko jullee daa ñu jébbal ko boromam. Kon foofu lim fi def yaakaar naa ne ko sëñ Tuubaa waajalul mënoo ko. Kon xam naa incha allah troisième bi bu nu ci dikkaatee dañuy ñëw ci ak njabootam, ñëw ci dëkk yi mu sanci fu mel ne Hadaayixul Fadaayil ak Gédé. Gédé googu it sëñ Tuubaa ko santoon ne ko demal nga sanc ko, nekk ci sama gànnaar wala sama penku, natt nangami xasab wala nangami kilomètre ci niñ ko mën a waxe, mu dem nekk fa di wiyee ndëgale sëñ Tuubaa. Yooyu yëpp incha allah dana ñëw ci ñetteel bi ak leneen lu ci mën a dolli ko. Ak it gannaaw bi mu fi jógee it tas gi nga xam ne tubaab yi jëloon nañ décision tas yoon wi ñetti xaaj, ba loolu newoon ci seeni xel ba Yàlla woo dogal sëñ Modou Moustapha sëñ Touba woo ko, te sëñ ma Lamine Diop Dagana ko nettali wax ko loolu lépp. Waaye ba nga xamee ne nit ñi gëlëm nañ nag ba gisatuñ dara, ku ne bëgg nag teg sa një, loola sëñ Mbàkke Bousso moo ko réglé ci réglé wax ne si tey bu yoon wi dee dox ba nëga ni sëñ Mbàkke Bousso la. Incha allahu ñu ngi leen di jox dig daje ci ñetteelu waxtaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah iksinil ak daara yàllaaw salfi baqaa bi li fiika yàllaaw. Bismillah ikfini ak daara yàllaaw salfi baqaa bi fika yàllaaw.